Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 24 ci jumaadal uula, muy weeru rakkaati gàmmu, di juróomeelu weer ci atum 1446 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 27 ci weeru novembre ci atum 2024. 24 dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci àllarba ji rafetul. Ñaanuk bis bi: maa ngi sàkku njéggalul Yàlla mi aji màgg ji, Yàlla mi nga xam ne amul benn buur ba dul moom, te mooy aji dund ji tey aji des ji, tey tuub dellu ci moom. Astaghfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayum wa atuubu ilayhi. Astaghfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayum wa atuubu ilayhi. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu doon ne doomu aadama day daw wërsëgam ni muy dawee dee, wërsëgam dina ko dab ni ko dee di dabee. Xadis bi Abu Nuaym nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: law ana ibna aadama haraba min risqihi kama yahribu almawt la adrakahu risquhu kama yudrikuhu almawt. Rawaahu Abu Nuaym. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h55, juróomi waxtu yu tegal 55 simili. Tisbaar 13h21, benn waxtu wu tegal 20 simili ak benn. Tàkkusaan 16h21, ñeenti waxtu yu tegal 20 simili ak benn. Timis 18h39, juróom benn waxtu yu tegal 39 simili. Gee 19h50, juróom ñaari waxtu yu tegal 50 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h10, juróom-ñaari waxtu yu tegal 10 simili, di so 18h35, juróom benn waxtu yu tegal 35 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.